Loo ñaan suñ borom mu nangu. Sëñ bi jël tur yooyu def ci tawasul ci biir Tuhfatul Mutadarrihiina, nga xam ne 58 bayit la, tolloog tur Yàlla wii di Muhyi. 493 moo la moom Tuhfatu, tolloog Fattaahu 489 plus 4 lettre bi muy 493. Sëñ bi da ko way ñetti yoon si ndidi bi, wayaat na ko ci Yàllaahu bil Mustafa mahbuub, wayaat ko ci Yàllaahu inni ilayka al-yawma, Yàllaahu aqil wasilata bil muxtaari Yàllaahu. La ko indi nag mooy si ndidi bi ko sëñ bi di way maam Soxna Jaara moo wàccub liggéey. Moo tax nga gis ci sindi bi Soxna Jaara rek la ci sëñ bi ñaanal, ñaanalu fa Maamor Anta Sali. Bi Maamor Anta Sali wàccub liggéey, sëñ bi daa defaraat sindidi boole ci Soxna Jaara ak Maamor Anta Sali, di leen ci ñaanal ñoom ñaar. Moo tax bee 50 bayit la, bee 99 bayit la, sëñ bi yokk na ci 40 bayit. Kon mu ngi noonu. Beneen xaaj bi ci xeetu xasida yi, kon xaaj bu njëkk bi mooy li sëñ bi fekkoon fii ñu way ko, ñu wesar ko, sëñ bi ñëw way ko. Waaye ñaareelu xaaj bi nag mooy yi sëñ bi dajale ci mbindum Sëñ Tuubaa ci xasida yi. Daa am loo xam ne sëñ bi da ko dajale, da ko fa fekkoon, lii ne fee, lee ne fee, lee ne fee, sëñ bi jël ko dajale ko. Boo demee ci mel ne téere mu ne Majmahun Nurayni, sëñ bi da ko dajale ne wa kullu ma fi sahihun manqulun an siqaatin laa dafa fii. Li nekk ci Majmahun Nurayni lépp lu wér la, dañ koo toxalee ci ñu wér ñoo xam ne lompañ amul ci ñoom. Maanaam du ko jëlee ci foo xam ne ay source sûre la. Bu dee ñaan yooyu sëñ bi dajale ci mbindum Sëñ Tuubaa, li ci ëpp alquran la ak al adihiyatul maxsuura, te mooy ñaan yi jóge ci yonent bi ak ñaani gaayu baax yi ak seen salawaat yi, lu mel ni xisnul abraar. Xisnul abraar la ca nekk yépp sëñ bi da koo dajale, amul ci dara lu ci sëñ bi indil boppam, wala lu néew la doon mut ci 1%, waaye gis yépp alquran la, ñaanu yonent bi ak ñaan gaa yu baax la. Gis nga allahumma bi tahli bahaay xoj bi xarsika min ahdaika ihsajabtu, mooy ñaan gi mu tàmbalee. Boo demee ci téeru xayaatul xayawaan ak damawul kubra da nga ko fekk mu ne ñaan googu ku koy wax suba ngoon ñetti yoon, sa noon du mën ci yow dara. Yu mel noonu sëñ bi dajale ci biir xisnul abraar. Gis nga xam soonu xaaf fekkoon na bari woon na fi, ci la ko sëñ bi fekk, indi na ko ci biir xisnul abraar. Ayatul xisn moom itam ak la ca nekk ci njëriñ xam nañ ko, moom itam sëñ bi indi na ko ci biir xisnul abraar. Xisnul abraar gi nag sëñ bi joxoon na ko waa barsàq yi, mooy dëkkaale yu tedd yooyu ngir ñu di ko jàng. Gis nga boo demee ci xasida ak safinatul amaan al munjiyatu li xaariha min suil xaatimati wa balaay asmaan, nga xam ne xasida googu ku koy jàng da nga mucc ci suul xaatima, te mooy faatu te doo faatuwaale ak gëm Yàlla, da nga mucc ci balaay jamono yi. Safinatul amaan la ca nekk yépp sëñ bi da koo dajale, waaye du yëfi boppam. Boo demee ci fawzul muti fi salaati ala nabi safi, salaatu ci nekk yépp sëñ Tuubaa da ko fekkoon, sëñ bi da koo dajale. Nga xam ne fukki salawaat yi nga xam ne fukki salawaat la, salawaat bu ne ñu war koo jàng 10 yoon, boo leen boole muy 100 yoon. Nga xam ne salawaat yooyu ku koy jàng da nga am ngërëmal Yàlla li gën a màgg, da nga mucc ci borom Yàlla, yërmaane Yàlla ak wattu Yàlla ci lépp lu ñaaw dana nekk ci yow. Sa mbiru àddina dana jàpp ni Yàlla dana defal respect, Yàlla dana defal wërsëg. Yooyu la ci njëkk indi. Ba mu jeexee nag mu indiwaat fi ay kayfiyaat yoo xam ni ci julli ci Yonent bi la jëm, lu mel ne alkanzul ahsam bi nga xam ne dañ koo nettali jëlee ko ci al imaamul Xadaari. Bi mu jeexee mu indi salaatu gi ñu tuddee kimya saada liman araada al xusna wa siyaada. Bi mu jeexee mu indiwaat ci ay salaatu yoo xam ne day dàq ñàkk, di dàq lor àddina ak alaxira. Bokk na ci yooyu sëñ bi dajale ci mbindam, yooyu sëñ bi dajale duru samin ci la bokk, kanzul muhtadin ci la bokk. Kanzul muhtadin nga xam ne dañ koy jàng suba ngoon. Xasida yi loolu danaa ci ñëw. Am na xasida yooyu dañ ko war a jàng suba ngoon, am na ci yooyu nag benn yoon lañ koy jàng ci bis bi doy na, am na ci yooyu par semaine la. Waaye bu dee kanzul muhtadin moom dañ koy jàng suba ngoon ala niyati imtisaali amrillahi fi ma amara bi min ihsaan, suba ngoon ngir intention Ngir pas-pas, ngir yéene jëfee li Yàlla digle ci julleen ci yonent bi, yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliiman, ak yéene fay jox yonent bi àqam ak delloo ko njukkal. Kon gis nga ñaari xaaj mi ngi noonu yi mu fi fekkoon ñu wesar ko mu way ko. Loolu benn xaaj la, benn espèce la ci xeetu xasida yi ak yim dajale, jël fii lii, jël feelee, jël feelee, dajale ko mu nekk téere. Bi ci ëpp solo nag ci mbirum sëñ bi mooy ñetteel ba, te mooy banaatu fikri cheikh, muy xasida yi nga xam ne sëñ bi moo ko defal boppam, yoonu kenn newu ci, danay leneen, danay kenn newu ci, lépp sëñ Tuubaa la. Xasida liggéey yëpp yëpp moom la, xasida yi sant yëpp moom la. Xeet boobu mooy gépp ci mbindum sëñ bi. Jaalibatu yu mel noonu ci la bokk, raaya ci mel noonu ci la bokk, nuuru daarini ci yu mel noonu la bokk, taysiru xasir ci yu mel noonu bokk, nga xam ne banaatu fikri cheikh la. Ba tey am na nag ci xeetu xasida yi muy xasida yi nga xamee ne nitu ko tàmbali jox ko sëñ bi, sëñ bi àggale ko. Loolu tamit ci xeetu xasida yi la. Xoqa wax nañ ne bayit bu njëkk bi Xaadima Jaxate Kala moo ko tàmbali, ñii ne baat bu njëkk bi jox ko sëñ bi, sëñ bi sofaat ci 70 bayit ak juróom-ñaar, muy 70 bayit. Amaan nag yeneen xasida moom itam bayit bu njëkk yi la sëñ Basiiru nee na Xaadima Jaxate Kala moo ko tàmbali jox ko sëñ bi mu àggale ko. Kon am na xasida yoo xam ne dañ koo tàmbali jox ko sëñ bi mu àggale ko. Kon ñëpp ci xeetu xasida yi la. Bu dee xasida yi nga xam ne sëñ bi moo ko baraatu fi kër Seex la, loolu nag lu ëpp ci mbindum sëñ Tuubaa. Mën ngaa wax ne mbindum sëñ Tuubaa boo ko def, mën ngaa wax ne 90% yi lépp banaatu fikri Seex la, mooy yi sëñ bi fental boppam, yoonu kenn ñëw ci. Xëy nag 10% yi mooy yim fekkoon muy ay wesar sëñ bi way ko wala yim dajale, waaye 90% yi moom banaatu fikri Seex la ak yim tàmbali sëñ bi àggale ko. Kon gis nga boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, ndax looy wax da ngay joxe firnde. Xuqa sëñ bi wax ne sëñ bi firnde na Xaadima Jaxate moo ko yónnee sëñ bi, ñii ne benn baat bi la yónnee, ñii ne bayit bu njëkk wi la yónnee, sëñ bi àggale ko. Moo tax sëñ Tuubaa mbindam dafa yéeme. Intal Matlabul Fawzayni, sëñ bi mi ngi ciy junj xoqaay ci biir Matlabul Fawzayni, te ñu bari dañ ko bàyyi xel. Gis nga boo demee ci Matlabul Fawzayni, bayit bu naan wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiimu salawaat al xamsi daxban yaa xakim, bayit wu yéeme ngi noonu ci wet yëpp nag. Tey bayit bu ñu ko dee jàng, liñ ci njëkk a jàngee mooy sëñ Tuubaa ñor gi ko julli ñor, muy sanc Tuubaa di fi ñaan mbooloo, benn mbooloo rek la sëñ Tuubaa ñaan, muy mbooloo muy taxawal julli. Waaye boo xoolee ni ko sëñ bi defee, da nga xam ne sëñ bi lu ko ñor lay ñaan. Wal tusbitan, bu ne wal tusbit mu doy, waaye mu indi nuuru tawkiid gi fii gi day delluwaat ci bayit gi, bayit ko jiitu. Kon ci Tuubaa gi nañ ko saxal jamaatan, mu def ko nakira, waaye mu ne tuqiimu fi'lul mudaari la ko def, ad daalatu ala dawaami wal istimraar. Bu ne woon as-salawaat rek mu doy, ñu xam ne julli juróom la, waaye mu fetluwaat ne as-salawaatul xamsi, ñu ne ah, mu ne dexban, te tuqiimu gi daanaka li muy firi mooy dexban rek, ndax fi'lul mudaari moom continuité la. Ñu ne ah, mu ne yaa xakiimu. Sëñ Tuubaa ku yéeme la. Bayit woowu mooy 78e bayit ci Matlabul Fawzayni. Xakiimu bala numéro am mooy 78. Loolu lu yéeme la. Waaye nekk mbooloo mi sëñ Tuubaa bëgg ci Tuubaa ñu sax fi di taxawal julli juróom ci dappatu, nekk ñooñee seen melo lu sëñ Tuubaa bëgg ñu mel ko, sëñ Tuubaa def na ko ci xasida boo xam ne xakiimu la ci ay bayit, 78 bayit la, muy xasida xoqal bu kaaw. Moo tax sëñ Tuubaa xoqa daf ciy way saxaaba yi, te daana wax ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, kon xoqa lañ war a roy.
Kon xuqa baat bu njëkk bi wala bayit bu njëkk bi Xaadima Jaxate Kala moo ko def yónnee ko sëñ bi. Waaye am na beneen xasida boo xam ne sama turandoo Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ne Xaadima Jaxate Kala dafa tàmbali benn bayit, mooy waqaftu bi baabin lam yakku xattu murtaja wuquufa salin xaafiran xayra murtaja. Bayit bu njëkk bi sëñ Xaadima Jaxate Kala moo ko tàmbali, waaye ginnaaw ba mu yónnee ko sëñ bi, sëñ bi àggale xasida gi ba mat yaakaar naa 12 bayit wala 10 bayit la ci sëñ bi yokk ak benn bayit yooyu muy 10 ak bayit. Moo tax sëñ bi ba mu jotee bayit rek lam ca teg mooy walam altafit min baxdi ityaani baabihi ila xayrihi min xawfi darain aw rajain. Xaadima Jaxate dane taxaw naa ci bunt boo xam ni ku fa taxaw duñ tas sa yaakaar. Taxaw naa fa taxawaayu ko toroxlu jublu ki gën ki ñu yaakaar. Bayit yi la Xaadima Jaxate Kala jox sëñ bi. Sëñ bi tekki ne wala altafit min baxdi ityaani baabihi ila xayrihi, buntu boobu ba ma fa agsee mooy buntu bi Yàlla boobu, gëstutuma kenn ku dul Yàlla, gëstutuma kenn ngir ragal lor wala am yaakaar ju may am ci yow. Ñu ne ko naa tax? Mu ne li ilmi yaqinan anna man ama baabuhu li zuxrin daha aw raxbatin naa la maxraja. Ndax damaa xam-xam bu wér ne buntu bi Yàlla yi ku fi ñëw ngir am loo tiit wala am looy xemeem, bu dee looy tiit danga ci mucc, bu dee looy xemeem dana agsi ci yow. Kon benn bayit la ko Xaadima Jaxate Kala jox, sëñ bi yokkaat ji 10 bayit. Kon am na ci xasida yoo xam ni ci xeetu xasida yi mooy xasida yi ñu tàmbali jox sëñ bi, sëñ bi àggale ko. Kon ñeenti xeet mu ngi noonu ci xeetu xasida yi. Waaye am na ci xasida yi nag xeet yoo xam ni sëñ bi da ciy tontu, lu mel ne xaalul yarkan. Am na ay wax yu ñu doon wax sëñ bi, sëñ bi tontu ci xaalul yarkan, ñi ko wax naan yëngal ci buntu buur yi kon taxus jawaay sa tox ni koy maxini xaalu safihun, moom itam ci yooyu la bokk. Dañ doon wax ci mel naan sëñ bi daa defe, sëñ bi daa nangam, mu tontu leen ci xaalu safihun li sarfi anhum basari. Kon yooyu ci xasida yooyu la bokk. Kon mu ngi noonu xeetu xasida yi xeet yu bare bare la. Am na yu mu taxmiis, wax naa ko, am na yu mu taxmiis ñeent muy juróom. Am na yu mu tafsir, fekk waaye keneen mu jël yokkaat benn bayit muy ñaar. Am na yu mu tasliis. Am na lu mel ne xasida kaxab googu baanat suhaada, sëñ bi ñëw na ko moom itam wayaat ko. Moo tax ma ne baanat suhaada fa qalbi yawma matlubun matbulun. Sëñ bi mu ñëwaat dane baanat suhaada xalbu fihi tanfirun ba dem àggee tadmin na alfiyatu Ibnu Malik lenn ci ay wayam. Kon yëpp ay xeet la ci xeetu xasida yi. Am na ci xeet yoo xam nag sëñ bi da koo def ci xasida yi daanaka muy ay cax, lu mel ne asiinu mox jama, moom itam yooyu ay xeet la ci xeetu xasida yi. Am na genn xasida boo xam ni sëñ bi da ciy way Maamor Anta Sali, moom itam comme forme ba mu defee asiinu mox jama noonu la ko defee. Damay bañ a guddal moo tax. Kon yëpp ci xeetu xasida yi la. Kon fi ñu tëjee rek ci tënk, mën nañoo ñëw nag ci jàng xasida. Xasida ni ñu ko war a jàngee mooy kuy jàng xasida li nga war a njëkk a def mooy jàng ko ngir jëm Yàlla képp rek. Wala ñaan ca Jaalibatu Maraaxib na Yàlla na nga yar, na nga tarbiya ci sama bind képp koy jàng, da caa boole képp koy jàng ngir jëm Yàlla. Wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihin li wacci rabbi. Kon ndeke ki xasida yi di yar Nekk ki ñuy tarbiya mooy ki koy jàng ngir jëmm Yàlla. Kuy jàng xasida da ngaa war a laab sa yére, laab sa yaram, laab sa barab bi nga nekk ci zahir nag ak ci baatin, laabu zahir ak laabu baatin. Di xalaat ci Yàlla ak ci yonent bi, di xalam maxnaa xasida yi. Boo xamul maxnaa xasida yi ngay jéem a teewlu jëmmi sëriñ bi, di ko jàng ngir jëmmi Yàlla ci yéen yu dëggu, te nag di ci fas li nga bëgg. Xam nga dafa siiw ñu ne kuy jàng xasida bul fas, loolu siiw ñu ko wax, mais nag loolu bokkut ak li sëñ bi bind moom. Sëñ bi nee na fan wi maa shi'ta inda xiraati xasida min xasaidi maa shi'ta tajidu insha allah fa innaka tajidu insha allah. Sëñ bi nee na fan wi fasal yéeneel maa shi'ta la la soob, kañ nga yéene inda xiraati xasida min xasaidi, waxtu wa ngay jàng ak xasida sama xasaayid yi fas te yéene ca la nga bëgg, fa innaka naka yow tajid da nga ko am insha allah taala. In kaana bi maa qultu, bu fekkee bokk na ci nga xam ne wax naa ko ginnaaw ba ma jógee Jolof, te mooy ba muy dem ci géej gi, wala ma wax ko ci at moomu avant may génn, lu mel ne bidaayatul xidma ci xabla xuruji la bokk, lu mel ne xamitu man yaxsim ni dara ci xasida yooyu la bokk. Kon kuy jàng xasida sopp nañ ci yow nga sol yëre yu laab, yëre yu set, gëttu tamit barab ba nga koy jàngee moom itam buñ ko mënee cuuraay wala parfum ko moo ci gën, ndax malaaka yi dañoo bëgg xet gu neex, te fu ñuy tudde Yàlla dañ fay teew, te xet gu naqari da leen di sonal. La ca gën mooy jublu penk ba noppi teewlu jëmmi Sëñ Tuubaa ba mel ne yaa ngi jàkkaar ak moom, wala bu teewoon comportement bi ngay am ak posture bi ngay am, nga fexe waxtu wu ne xam ne yow bëgg sëñ bi, sëñ bi mi nga jàkkaarloo yow. Ba tey bokk na ci jàng xasida comportement bi nga war a yor ginnaaw yi ma wax. Am na ci xasida yi, xasida yu sëñ bi wax ne lu dul ñoom ñoo leen kawe. Sëñ Tuubaa nee na man araada an yantafia fil dunya wal axirati fal yajtahid fi ma katabtu fi baqiyati muksi haama shahidna bi karamin fa tilka al makatiba faaxat xayra al qur'ani wal hadisi qat'an wala barakatun azimatun lam taku fi xayriha min at-tawalifi. Sëñ Tuubaa nee na képp ku koy jariñu àddina ak alaaxira na farlu, na góorgóorlu ci li ma bind ginnaaw xaama saxinaa bi karamin. Loolu ma bind ginnaaw xaama saxinaa bi karamin kawe na lu dul alxuraan ak xadis ci lu dogu, te barke bu mag manqué boo xam ne nekkul ci yeneen taalif yi. Kon yooyu nga xam ko di ko jàng bari na. Xam nga sëñ bi daa xaajal boo xam xasida ñetti xaaj: njëkk géej gi, période géej gi, ginnaaw géej gi. Mais nag foofu dafa jaxasoo. Ñu toll bari na ku naan la xasida gi xasida yi moo njëkk géej gi, te fekk xasida gi xasida ginnaaw géej la. Ginnaaw géej gi la daa dugg ci tab yi maa nu fi xam yàlla xidam. Wax naa ko léegi, xasida Jaalib Maraaxib ci biir géej gi la ko sëñ bindee, waaye sëñ ba mu jógee ci géej gi da ko bindaat. Jaalib Maraaxib bi ñuy jàng nii mooy bi Sëñ Tuubaa bindaat ci ginnaaw géej gi. Bisri sëñ bi da ko woyoon ci tubaab ba njëkk ga, Bisri bi ñuy jàng mooy bi Sëñ Tuubaa woyaat ginnaaw géej gi. Day mel ni ñi Sëñ Tuubaa wax ne moo kawe lu alxuraan yi ci ëpp moom la ñuy wax tey jii di ko jàng. Même moom lañ ko bi ñuy jàng nii bokkut ak bu njëkk ba, sëñ bi da ko defaraat, bu mujj bi moom lañ yore nii. Kon loolu rek jar naa xam. Loolu mooy tabyid maanaam si xam ne xidam. Su ma ci duggee day gudd pour leeral loolu, waaye sëñ bi ci mu jëm daanaka la mu njëkkoon a bind yëpp sëñ bi ko bindaat te tëru ñu ngi fi des. Wax naa la si lii di yàgg na ñu ko sëñ bi bind ci 17 at wala 8 fii awali sunu sinul bu looxal sëñ Basiir wax, waaye sëñ bi da ko wayaat ñetti yoon, ñaar ak bu njëkk ba. Ges bi ñuy jàng moom itam noonu. Kon képp kuy jàng xasida te bëgg caa jariñu, faaw nga jiital yéene ju sell ngir jëm Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na yaa man yuridu fawza fa xaddimi niya xabla sax yi fil ulaal mardiya. Yow mi bëgg a texe, Lépp looy def na nga ci jiital yéene. Sëñ bi muy saraa bayit yii dana li ma ci namm, soo bëggee am li nga bëgg àddina ak alaaxira, looy jëf na ci yéene jiitu. Ndax kenn ku ne jëf ja lañ ci yéene képp ngay am. Boo ci yéene benn mbir, benn mbir boobu nga ci am. Boo ci yéene yu bari, mbir yooyu yëpp nga ci am. Kon kuy jàng xasida jiitalal pas-pas, jiitalal pastéef, jiitalal jàng ko ngir jëm Yàlla képp rek dong, jiitalal jàng ko ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax kuy jàng xasida da ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ba noppi ngay teewlu li ngay jàng, teewlu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi sëñ bi di ëpp lu muy wax ci xasida yi ci moom la jëm. Teewlu sëriñ bi, teewlu màggaayu suñu borom bi. Li gën boo koy jàng mooy nga wéet. Foofa nag problème am na fi mu toll nii. Nit dana wéet te wéetul, nit dana nekk ci mbooloo te wéet. Bu fekkee yaa ngi jàng yow dong yaa ne teyal sa téléphone wala taal télé, ah xam ne yaa ngi jàng wéet nga waaye wéetoo. Nit it mën naa nekk ci junni nit ba noppi am teewlu ba mel ne daa nekk ci biir àll moom képp. Wax naa ko sànq, kuy jàng del fas li nga bëgg. Sëñ Tuubaa moo joxe ndigal loolu, fan wi ma chihta hinda xiraati xasidatin min xasaayidi tajid insha allah. Ñu nag dañaan la ah bul fas, sëñ bi fasal nañu. Ah kay, sëñ bi fasal nañu de, waaye moo ñu jox ndigal ne nañ fas. Sëñ Tuubaa nee na saa yoo bëggee jàng Alxuraan na nga yéene génn ci lépp lu la Yàlla tànnal, dugg ci lépp lu la Yàlla tànnal. Soo bëggee jàng sama xasida yéene ci li nga bëgg danga ko am. Soo bëggee wérd yéene ci Yàlla jariñ la àddina ak alaxira, njariñ lu ànd ak lor, ànd ak jege Yàlla. Booy naafila, naafila yii jublu ci dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xasida bokk na ci li war ku koy jàng, nga xam ne yaa ngi jàng lu dul Alxuraan ak xadis, li ngay jàng, li nga war di ko jàng, loolu moo ko gën. Kon kuy jàng xasida war na mu jàpp, jublu xibla, toog fa laab. Soo mënee jiital jàng Alxuraan nga jiital ko, loo mën rek maa tayassara. Fonk xasida yi, xasida yi bul teg dara ci kawam lu dul Alxuraan ak xadis. Xasida kenn du ko teg ci kaw suuf. Te booy jàng sa xel di jàng loo xam ne mën nga koo saxal, ndax lu sax te néew moo gën lu bari te saxul. Soo ko mënee tamit xasida yi ngay jàng laajal sa sëriñ ndigal ba mu jox la ko, wala nga fexe mooy ya nga def ba Sëñ Tuubaa tànnal la yi ngay jàng, moo xam ci gént la, moo xam ci yenn anam, ba mu tànnal la yow yi ngay jàng. Ndax am na ci xasida yoo xam daa diis, am na ci yooyu semaine lañ ko war a jàng, lu mel ne xidma ñu néew ñoo ko mën a saxal par bis. Am na ci yooyu subaa ngoon lañ ko war a jàng, lu mel ne Kanzul Muhtadin, lu mel ne Durus Sabin, lu mel ne Muqaddamatul Amda, subaa ngoon lañ ko war a jàng. Lu tax loolu ak fu ñu ko teg? Sëñ Tuubaa nee na mooy dem ci géej gi bay wayaat xasida Muqaddamatul Amda, nee na fi ma ko wayaatee mu ngi toll ni diggante Ndar ak Ndakaaru, il moo ko tàmbali noonu, foofu la mel. Nee na ba may wax ba tudd bayit woowu, yu bassirukal baax yi bi xatti karaamatan wa in kuntu an adul min saanahi, bi may toll foofu rek la ma Yàlla may xasida gii di Muqaddamatul Amda, ñu koy jàng ca xabru bi yonent bi subaa ngoon ci bopp yonent bi. Kon koy jàng di ko jàng subaa ngoon barkeel ko ca loolu moo gën. Kon kii jàng xasida yëpp da ko war, mooy teewlu jëmmi Sëñ Tuubaa. Te it boo koy jàng da ko jàng ngir jëm Yàlla képp rek dong. Te xasida ga nga yor fonk ko di ko jàng, xasida ga keneen yor moom itam fonkal ko xasidaam. Waaye jàpp ne maa ngi jàng xasida gi maa gën ku jàngul xasida gi, loolu ak waru la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yow mi jàng xasida gi, yaa ngi gis suñu borom defal kasu rek gis ay tabla ci yoon wi, loolu indication la, waaye àgg goo.
Am na ñun nag buñ foofu nag loolu dañuy gis yem foofa, soo yoon du àgg. Mbokk yi, xasiidi turu Yàlla da caa nekk, ismulaay islam da caa ne, du lu ñuy fooye, du lu ñuy caaxaane. Te it ku ko man nga wut yoo saxoo mu doon sos nga xam ne loo tabje tabje da nga ko jàng, te di ko jàng ngir jëmmi Yàlla. Kon mbokk yi, daa mel ne xam naa li ñu ma joxoon ci waxtu weesu naa ko lu bari bari, kon mën naa yemale ci waxtaan wi rek, di dog ngànt, di jéggulu bu baax a baax ci xam-xam bu néew bi, ci làmmiñ wu leeral bi, ci ñàkka matal gi, ci ñàkka leer gi. Ñoo ngi koy tuub, di jéggulu, di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi taala wa barakaatu.